Bi ñu leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm ci seen bii di Leader TV, di wax ni bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci information sport yi nga xam ne moo fi jot wàcce léegi. Gannaaw bi nga xamee ne ma nga sa lutte MMA ba, mooy combat yooyu di am ci dëkku tugal yi, combat yooyee nga xam ne bokkul ak yi di am suñu réew fii Sénégal. Ba tey kii di Bombardier, ñu gën ko xamee ci B52, daf doon jàkkaarloog benn mbëru polonais bu ñuy wax Estefani. Kii di Bombardier nag, poids mi ngi toll woon ci 149, mbëru polonais moom nag poids am toll woon ci 89. Mais di kii di B52, ñu gën ko xamee ci Bombardier, moom moo am ndam ci kawam. Bu leen fàttalikoo, Bombardier mi 2021 bi ñu génn dafa amoon defat, dañ ko dóoroon mu kaaw. Mais tey ndam li nga xam ne am na ko ci boobu xeetu combat, dañ ko mën a tijjil avenir bu bari ci boobu xeetu làmb. Ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne bu leen fàtte abonné. Jaa ngeen jëf.